Niñ koy dundee de moom, suñu liggéey instant yi dafa wàññiku bu baax a baax a baax, ndax ñun dañ doon jaay reer, léegi jaayatuñu reer. Añ bi aussi léegi dañoo wàññi li ñuy sóor bu baax a baax, te clients yi niñ fi doon dajaloo léegi dajalootuñ fi noonu. Léegi ñun ñooy protéger suñ bopp sax ba nga xam ne nii dañoo wàññi clients yi bu baax a baax. Instant yi moom suñ liggéey dafa taxaw bu baax a baax a baax a baax.
Ngeen doon jaay añ di jaay reer, léegi jaayatoo leen reer, lan moo waral?
Couvre-feu bi moo tax jaayatuñu reer, ndax temps bi dafa gàtt, mënuñoo jaay reer. Suñuy client aussi ñemeetuñu génn daal, léegi ñëpp dañoo toog ci seen kër yi, ñemeetuñu génn. Moo tax léegi daal jaayatuñu reer, añ rek la ñuy jaay. Buñ jaayee añ tëj, te añ bi sax léegi dañuy bañ dajaloo bi am fi, moo tax tuuti la ñuy sóor jaay pare dem ñibbi toog ci suñ kër yi. Te aussi dañuy protéger suñ bopp, ku dugg dañuy teg raxasu, nga raxasu, laal sa gel doog a dugg. Dañuy xaarante ci bitti tamit, duñ nangu ñëpp dugg dugg du dugg nii, dañuy xaarante. Aussi clients yi doon añ ci biir léegi dañ leen di defal ci barquette ñu yóbbu, ndax léegi ñemeetuñ dajaloo bi nekk fi, ndax fi mu toll ni kenn ku nekk sa bopp ngay protéger. Instant yi daal dëkk bi doy na waar daal, ñu ngi ñaan daal li Yàlla gaaw jële ko fi, lu fi Yàlla wàcce la nag, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw génne daal. Moom daal la ñuy ñaan, te président tamit jàppale askan bi, ndax askan bi sonn nañ trop. Wax dëgg Yàlla, ñëpp instant yi toog nañ ci seen kër yi. Ñun borom restaurant yi yëg nañ ko trop, waaye dañuy sant Yàlla rek, delloo suñu xel ci Yàlla, te xam ne Yàlla moo ko fi wàcc, Yàlla na ko fi Yàlla gaaw jële, waaye sonn nañ trop daal.
Mag ndax ñi nga xamante ni ñooy jaay ñoo ñooy récupérer xaalis, wala dafa am koo xam ne mooy jaay kenn di jël xaalis?
Déedéet, dafa am kuy récupérer xaalis bi, am kuy jaay, am kuy servi ci biir. Servi ci biir bi sax léegi dañ ko wàññi, barquette la ñuy joxe léegi, joxeetuñ palaat, barquette la ñuy joxe léegi. Am na koo xam ne nii mooy récupérer xaalis bi, am koo xam ne mooy jaay, am koo xam ne mooy teg.
D'accord, mais est-ce que yéen a ngi bàyyi xel aussi tamit ci wàllum cet geeg cell gi ba nga mën a ba nga xam ne nit ñi bu ñuy lekk it seen xel dina dal?
Nit ñi moom instant yi restaurant bi moom fii moom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ndax nit ñi seen xel dal na ci ñun bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun instant yi li ñuy def lépp dañ koo teg ci yoon. Instant yi nit ñi buñ ñëwee, kee day taxaw fee, kee jël xaalis, kee jaay ko, kee teg. Instant yi moom ñun dañoo protéger suñ bopp bu bëri bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, borom restaurant bi sama mag la, ñoo bokk ndey ma ak moom, waaye wax dëgg Yàlla ku set la, koo xam ne nii fonk na liggéeyam, te wax dëgg Yàlla daal amul nit ñi daal instant yi ñun naw nañ ñu ci li ñuy def daal.
Ban conseil ngay jox sa mbokku jigéen yi nga xamante ne ñoom it ñoo yor restaurant comme yow ngir ñu mën a bàyyi xel bu baax a baax biiru nit?
Xanaa ñu jéem a set rek, ndax restaurant moom set moo ko yor, restaurant set moo ko yor, di raxas say bagage ba mu set, di togg lu neex. Waaw, li ngay togg di ko togg sa kër nga di ko togg ci restaurant yi. Moom daal laa leen conseil, ñu set te client yi ñu organiser client yi ni ñuy dugg bee génn bi, wàññi ko, teg ndox ñuy raxasu ba set, di laal gel bi. Loolu daal laa leen di digal.
Metti na, metti na, wante dañuy ñaan Yàlla mu génnee ñu ci lu mu gën a bëree, parce que fi mu toll nii doy na waar daal, lépp kenn mënu ko wax. Waaw, parce que liggéey bi doxatut, waaye mënuñoo toog comme jaboot lañ, mënuñu toog. Añ lañuy jaay, buñ doon sóor 20 kilos, léegi buñ sóoree 8 kilos du jeex, parce que client yi ñëwatuñu ñu war a ñëwee. Fii moom boo xoolee sa nga xam ne ñun ñoo ci set chaque jour, ci set lañ nekk, ñu ngi def lépp luñ mën, ñu ngi koy def pour aar, wante nag mu ngi noonu daal, doy na waar daal.
Ndax jënd ngeen ay gel teg li nga xamante ni mooy ay ndox ngir ku ñëw rek balaa ngaa dugg ci biir nga raxasu, soit nga def gel bi balaa ngaa dugg di jëflante ak?
Waaw, yooyu moom jënd naa ko, jënd naa sel bi, jël yëpp, jël saabu, jël eau de javel, man manqué ma dara. Place moom yëpp defal nañ ko teg de côté, ku ñëw ñun la raxasul, jël sel bi jox la nga laal, nga laal dugg. Kii encaissé xaalis bokkut ak kii jaay añ bi, ñëpp lañ ko ber, kii laay xaalis bu laal añ bi fenn, te kooku day yor ay gants moom it. Ñun bu ñu commencé jaay ñu teg suñuy masque taxaw di jaay.
Te yéen a ngi bàyyi xel maanaam dajaloo gi ngir bu client yi ñëwee bañ a sësuwante jegewante ba nga xamante du mën a créer benn loo xamante ni rek dina indi jeexi jaar?
Déedéet, léegi client yi dajalootuñ, parce que di ma la waxee njaay mi doxut ba pare, ñun dañuy teel a pare di benn nit buñ jaay mu dem, danañ toogaat lu yàgg duñ gis kenn. Kenn la ñuy jaay mu dem, dañuy toogaat lu yàgg duñ gis kenn, parce que jaay bi doxatut, te dañuy teel a pare añ pour di bañ sax nit ñi dajaloo fi, waaw.
Léegi naka ngeen di def ba mun a fay ñi nga xamante ni ñooy seen ay liggéeykat bu fekkee ne feebar bi dafa dem ba indi?
Waaw, fayma bi moom dina metti trop, wante dama leen ne nañ leen li taqale rek, comme ñi ngi ciy lekk, ndax buñ tëjoon duñ am lu ñu lekk xëy na, comme ñi ngi ciy lekk, bu weddee lu ñu am lu mu tuuti tuuti ñu séddoo loolu, ñu xam ne lii lañ am ñu séddoo ko. Dañuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ñu mën a jàppale, ñu borom restaurant yi tamit ñu yokk ñoo jàppale, parce que amuñu lu dul suñu liggéey, loolu lañ am, suñu njaboot, suñ ñëpp ci la ñuy dund, suñu borom kër yi liggéeyuñ, bu place bi ci la ñuy dund, suñuy njaboot di ci dund.
Su demee tamit ci la ñuy jàppale suñuy waajur, ñoom it ñu ngi Saalum, amuñu dara. Kon bu liggéey bi doxatul tamit day metti ci ñun. Waaw, mi noonu.
Lan ngay wax sa mbokku jigéen gi, sa mbokku jigéen ñi ngir ñu bàyyi xel ci wàllu feebar gi, gën a set, yokk cet geeg ceen?
Waaw, sama mbokk jigéen ñi dama leen di wax ñu yokk li ñuy def ci set, teg seen doom yi ku ci kii raxas leen omo ak eau de javel, raxas ak saabu ordinaire bi, ñu raxas ba set, te di leen xool xale yi bañ di génn nga di leen tëj benn place. Ñoom ci seen bopp ku dem marché boo dikkee na nga raxasu saabu ak eau de javel bi ngay boole ndox bi teg, boo dikkee raxasoo sa saabu laal sa kii bi teg. Loolu daal laay ñaanal sama mbokki jigéen ñëpp nañ koy def.
Say moom liggéey bi mooy loolu moom, wax dëgg Yàlla moom liggéey bi moom instant yi moom dafa taxaw carrément, waaw.
Tey jii yow ñaata nga daan sóor laata Covid 19 di dugg Sénégal?
Dama doon sóor lu bari de, waaye instant yi ay 4 kilos di ak 2 kilo rek laay sóor te du tax mu jeex. Foofu rek laa mën a yem.
Mais est-ce que yéen a ngi jël mesures yi nga xamante ni nii moo ci war ci wàllu lekk gi ba nga mën a xamante ni clients yi dinañ mën a lekk ci xel mu dal?
Maanaam loolu déedéet, jëluñu loolu de.
Maanaam yéen a ngi bàyyi seen xel, maanaam di setal togg bi, di setal lekk yi pour clients yi nga xamante ni ñoom ñooy lekk te ñu mën a moytu bu baax a baax feebar.
Waaw, loolu moom moo wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu moom. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax.
Mais instant bi nii feebar bi laal na leen bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy seen.
Waaw, ci liggéey bi waaw.
Tey jii par ñaata nga daan wàccaale laataa feebar bi di ñëw?
Instant moom wax dëgg Yàlla man moom sama liggéey dafa taxaw carrément. Foofu rek la yeme daal.
Waaw, instant bi moom client yi ñëwuñu bu baax a baax, waaye nag ñu ngi ñëw ndànk-ndànk daal, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais est-ce que tey jii li nga xamante ni moom lañ ci wax muy maanaam set geeg sell gi ba nga xam ne nit yi dinañ mën a lekk bu baax a baax te duñu sentir lenn loo xam ne daf leen di gaañ ci lu mel ni feebar?
Waaw, ñun naka jekk ñun avant loolu sax ñun dañuy set, ndax nit balaa ngaa dugg di lekk si borom il faut ñu setal ko ba pare, waaw.
Mais ndax yéen a ngi gis seen bopp bu baax a baax?
Ah waaw, ndànk ndànk rek, Yàlla baax na.
Ay ñaata nga daan sóor laata feebar bi di ñëw?
Ah, daan naa ñëw 10 kilo de, saa naa sóor 10 kilo, waaye instant bi ay 5 kilo rek laay sóor.
Lan ngay wax sa mbokku jigéen yi nga xamante ni ñoo yor restaurant comme yow ngir ñu mën a bàyyi xel bu baax a baax nit yi?
Ah.
Ban conseil nga leen di jox ci set gi?
Waaw, pour ñu ñoom tam nañ jéem a setal rek, loolu moo gën a am importance ci liggéey bi. Boo setee ci la client yi bu ñu ñëwee seen xel dina mun a dal, ñu lekk normal.